Abonné à la chaîne K25 yomb na, bësal s'abonner, après mu indil la benn cloche, nga bës ci cloche bi pour nga mën di jot bépp vidéo boo xamante ni rek ñoo ngi koy partager muy nouveau, di nga ko jot incha Allah. À bientôt.
Journaliste yi, presse locale bi, dañ leen a waxoon 10 heures, foog naa mel na ni bi ñuy tàmbali midi jot na. Ñu leen ciy jégalu bu baax nag. Xam ne lu bëri dafa dépendre ci suñu volonté ak koor gi. Di leen balu ak profité ci occasion bi ci koor gi, di leen balu ak, di ñaan Yàlla lépp luñ ko jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Di am mbégte lool encore une fois di jàkkaarloog yéen, parce que woote wuñu, comme ni ko Serigne waxee, woote wuñu conférence de presse, woote wuñu réunion du conférence, dañu woote point de presse. Point de presse normalement waroon nañ ko mën a séq rek journaliste yi. Ñoom seen warugar mooy bool bu ñu génnee fii tas ko ci xibaar ci dëkk bi. Moo ñu fi nekk it xañ na ay collaborateurs lañ yoo xamante ni ñoom ak yéen a fi nekk, te comme xañ na am nañu jot ñu ñëw bokk ak ñun rek déglu. Loolu moo waral xañ na jotaay bi demee nii. Encore une fois ñu leen di sant ñoom ñi fi teew ñëpp nag, wax dëgg Yàlla bàyyi seen yitte pour bokk ak ñun li nga xamante ni moom lañ fi bëgg a waxtaanee, te lépp rek nekk concerné Xombol. Di remercier encore une fois le maire Pambou ñi nga xamante ni aussi ginnaaw bi ko Yàlla tegee ci boppu dëkk bi, muy sunu kilifa, muy am loo xamante ni ñun ñi nekk ay collaborateur am, suñu ko xalaatee waxtaan ci ak moom, daanaka bëriwul lu ñuy umpante ay xalaat, maanaam lu ñuy juwaloo, ndax lu mu ci mën a doon rek, comme ni ma koy waxee, lépp lu ñuy wax ak moom rek mooy li nga xamante ni moom lu boole woon, te lépp doon lu dul njariñu Xombol ak Xombol. Moo tax saa suñu nasee mbir di ko xalaat rek, buñ ci waxtaanee moom daanaka day dëppale ak bosam. Kon bu ñu amee chance am kilifa bu mel noonu, te nga xam jamono bi mu xamee doy waar, tiitaange bëri lool, ndax ñi ma koy faral di waxee, baax yépp yomb na, mais baax ci sa daraja moo jafe. Tey moom mooy meeru dëkk bi. Xam nga loolu tamit nit ñi dama naan yenn saa yi ndax dañ koy fàtteen déet sax quoi, parce que moom la Yàlla dogal ba tey mooy maire bi. Waaw, maanaam kenn révoqué wu ko, kenn affecté wu ko, mi ngi dund macha Allah, am na wér, donc mooy maire bi. Ñun ay dañu see toftal def ñu ay adjoint, ñu ànd ko collaborateur yi ñu ko àndal yépp. Kon lépp lu fi nit di yëkkati rek ci maire bi, maanaam li gën a rafet mooy en tout cas bu munee nekk te mu nekk intérêt Xombol, ñu waxtaan ceeg moom ba mu jëf ko moom wala mu joxe ci ndigal. Kon nag bu ñu Yàlla mayee ñu am chance heure bu ñuy xalaatee mbir moo xamante ni bu jëmee si askan wi mu baax, ñu waxtaan ceeg moom mu rafetlu ko ba jox ñu ci ndigal. Loolu aussi dinañ leen ko wax, maanaam waxuñu fi dara wala ñu def fi lenn loo xamante ni waxtaan ñu ceeg monsieur le maire ba nga xamante ni dippoo nañ suñuy xalaat ba mu jox ñu ci ndigal. Démb ci guddi moo ma woo ni ma ah sànq ba léegi sama xel mi ngi nekk pour woo la. Mu ni ma nag comme dégg naa la, ma ni ko man ak sëriñ waxtaan nañu ba harmoniser ban heure la ñuy def. Mu ni ma nag dama leen di wax ni rek am ngeen ci sama ndigal, maa ngi leen ciy ñaanal dafa fekk ni du ma fi fekk, parce que ma xam naa bala ngeen ñëw incha Allah loolu rek ma metti noonu la sax la ko waxee, dina fekk man ma dem Dakar, parce que dafa am tey benn rendez-vous bu am solo moo tax mu xëy dem ni d'habitude samedi ak dimanche fii la koy fekk. Kon loolu mooy firndeel ni am nañ ci ndigal li ñuy wax. Ah kon nag loolu sant Yàlla la aussi, parce que li tax may taxaw foofu mooy man adjoint maire la, laata adjoint conseil municipal la, sëriñ conseil municipal la ak ñeneen ñi ko doon. Kenn ku nekk am nga gis-gis, am nga xalaat waxee ci dëkk bi li nga xalaat. Mais xam nga su fekkee ni buñ koy wax ak a def, maanaam wax am na waxtaan woo xamante ni dañ koy waxtaan ci biir néeg, am boo xamante ni ci ëtt bi lañ koy waxtaanee, am boo xam ne ci penc bi lañ koy waxtaanee. Bu dee benn waxtaan la nag te mu war a jaar ci ñett yooyu yëpp, ñu ni benn mënu faa ñàkk, c'est-à-dire jaar ci njëkkee ci néeg bi mooy gën. Su fekkee ni loolu waxtaan wi néeg bi la d'abord premier temps bi, mais bu fekkee ni lan loolu wax war a wax ci néeg bi la te waxuñu ko, buñ ko waxee ci penc mi ngeen ko dégg, waaye effet bi aussi mun naa li muy jur mun naa bokkut ak loolu li mu doon jur fële. Donc foofu laa doon waxee, moo tax yenn saa yi may bëgg tout le temps rek yi nga xamante ni dañ koy def ak a wax ñu koy jaarale fi mu war a am, lu am solo la.
Waaw, ñi sant Serigne Mbacké nga xamante ni c'est un collaborateur du maire, nekk président de la commission finance, di suñu xarit. Waaw, am ay diggante yu am solo yu dox suñu diggante. Xañ na occasion yu bëriwul, nit ñi tamit yenn saa yi duñ xam, te loolu sax xañ na mun na bañ a concerner nit ñi, mais comme it bu ñu boolee ñu toog te ñeneen bokk ci, c'est important aussi may wax loolu, parce que fii ñu toog ci table bi, man maa fi maire, man maay doxal lépp lu nga xamante ni moom la maire waroon a doxal, te it xam na ko. Waaye collaborateur bi dafay am yoo xamante ni ñi nekk ci dëkk bi, rawatina liñ fiy def, maanaam ñun ñii mënuñu ko def, parce que maire boo xamante ni boo ko gisee tey lu altine ba àjjuma doo ko gis, kooku soo nee yow loo fiy yëngal wala lu ñu war a def, moom moo koy war a defal boppam. Boo moytuwulee lu bëri na soxe. Kon nag boo amee ay collaborateurs yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi altine ba àjjuma, foo war a taxaw ñu taxaw fa, loo war a def ñu def ko, ñooñu aussi boo amee occasion da nga leen di sant. Kon au nom du maire aussi, le bureau municipal mi ngi sant collaborateur du maire yëpp. Dama cee tudd Serigne Mbacké, mais noonu laa ak ñoom tonton Omar Fall ak ñoom Serigne Ndiaga ak ñoom Ngagne ak ñëpp rek, vraiment ñi nekk ci maire bi ñi leen di sant, parce que taxawaay boobu mooy tax ba suba bu fi nit ñëwoon ci wàllu administration di ñu xayma sax, bu ñu yëg ni maire bi vide na. Waaw, bi ci des mooy collaborateur politique yi nga xamante ni moom la ñu àndal mu gën a yaatu, muy jigéen ñi, suñu mbokk jigéen ñi, ñoom Dabaak, ñoom Aïssata ñu àndal, ñoom Jileeg Serigne Mor ak ñëpp, bañ a lim grand Jibi Sarr. Donc ñooñu ñëpp nga xam ne c'est des collaborateurs politiques yi nga xamante ni tamit ñoom it liggéey bi ñu def it mënul ñàkk ci administration, parce que ki wax ba nu fal la, buñ la falee dooni ñama faloon wala ñama doon àndal di wax dama leen di sànni, ñooñu da nga leen maintenir, renforcer lien yi leen booleeg ñoom, dëgëral ko ba nga xamante ni nag lu bëri sax yow boo ko waree dox, ñoom bu la ci wutoo dinañ ko mate. Donc moo tax loolu it dañ leen ciy sant au nom du maire. Moo tax sëriñ sànq li wax lu am solo la, ñu waxtaan ginnaaw bi ñu paree ci conseil bu mujj bi, ñu ne dañuy adopté beneen nouvelle forme de gestion wala de communication, maanaam nag approche boo xamante ni la xañ na ñun dañoo xawoon a jàppoon ni rek li tax sax daawuñ ko defee noonu mooy dañoo jàppoon ni rek buñ la falee jox la ay mbir ni la doxalal nu, di nga tal leneen lu dul nekk di wax ak wax ju bëri. Waaw, moo tax yenn saa yi ñuy def sax lu bëri loo xamante ni duñ ko wax, mais ay la yéen ndekete c'est pas ça la bonne solution, parce que nag bu fekkee ni ñi ngay defal sax donte ñoo ko moom, dem ca ñoom it di leen ko wax it baax na. Fii laa toll, lii laa jot a def, la ngeen ma dénkoon, la ngeen ma waxoon ni defal na ko, lii leen ci def wala jéego yi leen ci def. Donc loolu mooy nouvelle approche bi nga xamante ni moom lañ fas yéenee communiquer. En tout cas li nga xamante ni budget bii ñu voté ba keroog année bi di jeex, incha Allah, dootul xaarati conseil municipal rek pour waxtaan ci nangam. Lii nag du conseil municipal, encore une fois, yóbbantewul it conseil yi, mais conseil yi nag lu ñu am am njëriñ, population ñooy ëpp njëriñ, parce que population bi rek moo souverain, population bi ñooy fal conseil yi. Donc c'est bon à préciser, parce que boo ko préciser wala nit ñi mënuñoo foog ni danoo am lu ñu waroon wax ci conseil bi, ñëw di woo ñu ni suñu nit, noonu lañ koy waxee sax wax leen ko, fekk ni dañuy fàtte ni ñi ñuy woo ñoom ñooy askan wi. Donc maire bi amul doole, adjoint yi amul doole, conseil yi amul doole, ñi am doole mooy askan wi leen fal. Kon askan woowu su leen woowee daal ni dañoo fas yéene bis ni ki tey 3 weer yu nekk buñ ko mënee jàpp ñeent, woo leen ndaje, waxtaan ak yéen, déglu leen, di leen ko def. Donc loolu la sëriñ wax léegi. Kon loolu aussi dañ leen ci sant, mooy ñoom di sant collaborateur yëpp. Donc sëriñ nag li mu wax, foog naa du ma ci dugg, du ma ci amaat lu ma ci dolli laa bëgg a wax. Xanaa fàttali rek benn, dolli ci benn rek ci duur bi mu mujjee, mooy ginnaaw consultation yi moom moo fi indiwaat ak partenaire am yooyu bërki démb ci suukaru koor gi ñu doon séddale, muy ceeb bi ñu doon joxe, mu toll ci 200 kits yoo xamante ni xam naa ñi sant Seck ak Gaye xam nañ lu ci nekk ci ceeb ak yooyu. Loolu yëpp nag daanu dajul suuf, waaye li ci ëpp solo rek mooy dugg na ci dëkk bi te ci doomi dëkk bi la dem. Kon nag moom it dañ koy dolliwaat ak cant ci loolu. Loolu rek laa ci dolli ginnaaw bi ko monsieur le maire bërelee ñëpp ñi nga xamante ni def nañ loolu. Du ñoom kase xañ na, waaye ñi ko am na ñu jiitu woon, mun nañ ci lim ko mel ni tonton Sidi Aydara, dag ngeen ba tàyyi pambu jotaay bu ne mu tudd ko comme ni ko sëriñ doon waxee, parce que loolu la jàpp ni mooy slogan ki mu xas ba fal ba pare feeñ na ba pare.
Donc doomi Khombole boo xamante ni nag mun ngaa ñëwaat si liggéey bi, dugal si sa doole. Donc moom nee na dañuy dellu ca ginnaaw, ñun jiital la ca kanam. Waaye même bu dee ni am na ñeneen ñu koy def it, xañ na lu baax la, mais bu ñu leen déggulee ñu nit, bu ñu jaarul ci mairie bi it wala mairie bi bu koy xamal it, mënu koo wax, parce que on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Loo bëgg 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 wax lu baax wala def.